Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu dellu siwaat ak yéen ci waxtaan wu yaatu rek jëm ci tolluwaayu réew mi. Muy tolluwaay boo xam ne bii ku Yàlla yenkewal as xel di nga amuk tiitaange, amuk njàqare, ndax fii ñu ko yóbbu te warutoon a jege foofu, waxuma la ak di fa àgg. Ñu ngi ubbee suñu wax ci Sylla Baye Fall, moom lañ doon waxee démb, waaye wax ji dafa mel na dafa am lu ca yees. Moom nag yitteelu ma, du dara lu nekk ci moom lu ma yitteel, waaye nag day mukallaf nekk ci biir réew mi, ñu nekk fekk suñuy doom ak suñuy sët, suñuy rakk ak suñuy jarbaat. Moom muy defee ka waxe nu bokkul ak ni nga xam ni ñooñee loolu la ñu war a gis. Ñu bañ mu yóbbaale leen ci ay feemam, su ëllëgee ñun ñu yor ay doom yu mel na moom ak sët yu mel na moom. Looloo tax sañu ñoo noppi ci ay waxam ak i jëfam. Mu dellusiwaat nag, nee na day jéggalu. Jéggalu woon na beneen de si la pareegoo ci jéggalu. Soo malluwul da nga jéggaluwaat, te yaakaar naa ne mën na am boobee jéggalu du ko régler. Kon da ngay mallu moo gën. Dégg naa nga wax ci biir wax ji ci njëlbéenu wax ne saaga tox ak yenn xas xeeti wax yi, nee na da nga fekk koo xam ni kii dafa fees ngir bëgg a wàññi, mooy tax muy def loolu. Loolu wérul moom, wérul ak a soreeg wér, ak a soreeg wér. Diine ju tilim ju salte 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 ngay wax foofu. Kookoy feesul dara, shayatin ñoo ko duyal ba mu fees. Ku seytaane duyal ba mu fees nag, mën naa jayaxu yaakaar ne lii ci biir di yëngu ak leer la wala mbaax la, fekk du lu baax. Moo koy jeñtal nag ci muy def loo xam ne lii shayatin yaa ko cay jaye. Yàlla ku fees ak moom, ku fees ak Yàlla, dana feesal ci yow ngëneel yoo xam ne yii lu ko téye ci sa biir yaram ngay lijjanti, waaye doo wax lu koy wàññi. Yàlla ku ko feesal, sa jëmm ku ko gis xam ne fees na ak Yàlla, sa kàddu bu jibee ñu xam ne fees nga ak Yàlla, bu sa dara maanaam lépp ci sa jëmm rek day wone loola laal rek laal nit ñi xam ni kii moom fees na ak Yàlla. Waaye koo gis muy def ay safaan, seytaane da koy feesal ba mu ne dell, mu yëg ci yaramam ne moom fees na, fekk booba dara lu baax feesul ci moom. Day wëlbatiku nag di defee noo xam ne nii ñu naan waaw fees naag dara newu fa. Loolu mooy li wér, lu wóor. Leneen lu waay wax lu dul lii sa bakkan ngay waxee. Dégg naa nga wax ni ñi la doon ki la li nga doon wax, ki la doon saaga dafa am ku la woone nga saaga la, saaga Ousmane Sonko, saaga waa Pastef, kooku nga doon tontu. Waroo ko tontu, waroo ko tontu. Danga waroon a làbbali, danga waroon a làbbali te xam ni kon ndax ndeke yoo réew mi lii nga xam ne moo wërta am mooy ñëpp àndandoo ne wiiw amul, ñëpp àndandoo ñu ne ma amba, waaye ñëpp àndandoo ñu ne wiiw. Te li nga làyyi nag, li nga làyyi ci sa jéggalu boobu, ku ko dégg dégg wax yi nga wax xam na ne ñaari wax yi bokkuñu.
Su fekkee ne nag aw saaga la, miin nga saaga, ndax yaa ko wax de, man waxaluma la ko. Warulaa metti saaga, ndax saagakat nga. Yaa ko wax it, loolu waxul ma xoluma la ko. Saaga naa nangami at, kooku moom vidéo baa ngi fi, matagul 3 weer. Say wax daal ni nga ko waxee lees ko déggee, du wax ju rafet, du wax ju yiw. Te nag bi mu jibeet nag ku yewoo ci réew mi te di nit ku baax, bëgg boppam, respecté boppam, ñu yar ko, mënta rafet lu wax ji, mënu ko bittar ñi it ba yóbbu ko fenn nag fu ñu xam. Boo waxoon lu leer du la jural lim la jural, ndax mag mu dem ba suqiku ak bi jaaw. Internet baa ngi nii, naqari na ma lool. Ay xale di la yàq lu mel na xeme, ñii di la woo di la defi vocal ay façon yu mel noonu. Loolu day wax dëgg Yàlla di ko tegaat ci TikTok bi, say doom ak say sët di ko dégg. Loolu de mënoon nga leen caa musal ñoom, ndax su fekkoon ne dangaa def wala nga wax loo xam ne lii defar nga ca jublu, mu wax ñépp xam ne defar la. Nit ku dese wëlbatiku moom dali jël loola di la ca def lu defuwul, su boobaa yaakaar naa ne lu mu metti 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 compréhension dana ci am. Man mii di wax ak yow, am na fi ay bés yoo xam ne ay nit jóg nañ fi di ma yàq lu mel na xeme, waaye kooku dama koo jël teg ko ci loxol ki nga xam ni tabaaraka wa taala moom képp moo mën a àtte, ak ku mu mën a doon foofu laa lay féetale. Duma delluwaat di la saaga, duma delluwaat di la tontuwaat, déedéet, may xool sama kanam. Li nga war a def daal si la mooy wàññi wax, wàññi wax. Te la ngay wax akus néew bala nga koy wax nga yëngal sa làmmiñ juróom-ñaari yoon sa gémmiñ, seet ndax waxu na, ndax bërëb ba foofu lañ koy waxee, ndax noonee ak yu baree baree bari bari nga xool ko ci. Dana tax day li la dal ci 2 fan yii moom nga mucc ci. Ndax nag mag moom bu xaree moytoo ñaari yoon, mag war naa moytu 10 yoon. Politique bi nag fi ngeen ko bëgg a yóbbu moom demul bay baax moom. Ku mu neex bëggal ku la neex, faralal ku la neex, àndal ak ku la neex, nangulal ku la neex. Loolu ku mu neex rek sañ nga ko. Waaye nag nangul ne keneen it mën naa faral ku ko neex, bëgg ku ko neex. Loolu mooy réew, noonu la war a doxee. Ñoom ñii nekk tey jii ci nguur gi yor ko, bu fekkoon ne kenn contrôle leen, war nañoo tiit ci seen bopp. Te nit nag booy ànd ak sa soppe danga koy moytoo yokk ay noon. Te am na façon comportement ak i wax ak i jëfin yoo xam ni nga yokk sa waay ay noon. Réew pour mu am jàmm faw ñu respectante, sàmmante ay àq, faw loolu am cim réew. Waaye nii ñu mel tey jii, non bañante. Nga dégg fi wax naan sama jabar su waxee ma fase ko ndax Sonko, sama nangam nangam, sama mag dootuma ko nuyu ndax Sonko. Yooyu façon, est-ce que jàpp ngeen ne loolu luy dimbali Sonko la? Yooyu wax pour lan? Yéen a ngi yàq loo xam ne lii mënu leen koo defar. Wuteb xalaat warut a jur noonoo. Man lépp lu ma mës a wax ci Macky Sall damay jël baaraam teg ca, boole kook wodd ko ba mu woddu. Te fu ma mës a déggee ñu wax Macky Sall lu dul noonu te loola jotewul ak politique bi, damay taxaw wax ca. Loolu ñaata yoon mi ngi ci internet it, waxoon naa ko barki démb. Néew na lu may tudd nit ci vidéo. Sama mbokk ma Mor Kébé, maa ngi koy nuyu. Ba ma jokkee yónnee vocal ci waxi Macky Sall, dóor dong la ma deful. Waaye ba ñu waxtaanee ragal naa ne tey jii suñuy wax juyootul. Mu jox wax jox ma, ma wax jox ko, mu wax jox ma, ma wax jox ko.
Ba ñu gindi konte ba tey daanaka mën naa wax ne lu doon lënt ci suñu diggante leer na, te loolu mooy comportement buy rafet ci diggante ñoo xam ne ñii politique bi day jeex, bokk gi des, dëkkandoo gi des, réewum Sénégal des. Kon loolu dañ ko war a rafetal. Fi ñu daaneele suñu kàddu nag, dañu dégg benn xale mu waxtaan ci benn rajo, wax ne jullik àjjuma ji ci jàkka joo xam ne ji ma nga Liberté 2, imam ba da doon xutba, nee na wax ca daal waxin woo xam ni wii ña nekkoon ci jumaa ja daal dégg nañ ci seen bopp. Kon muy waxati njaaxum rek, ndax nag nit ñi bu dee da ngay xutba, waxal ci li nga xam ne lii moo jëm ci seen diine wala seen dundin. Bu dee politique bi la, mën nga cee wax parce que loolu mën naa nekk, waaye bés boo ca waxee lu nuru ne dangaa faral kenn rek, musiba dikk na, parce que foofa nag moom jeng amu fa place, amu fa place. Mooy li ma doon wax bërki démb oustaz Omar Sall, munoo dem ba ci minbar bi di fa régler ay compte ak di fa campagnal keneen ku mu mën a doon, wala nga fay def luy niroog meeting. Kon yooyu la ñu war a góorgóorlu fexe ba réew mi ñu delloo ko ay at ci ginnaaw, parce que nii mu mel day baaxul, te góob ne dana jur jàmm, dana jur jàmm, parce que féewaloo bi bari na, béjoo bi bari na, noonoo gi bari na ci lu ko jarul. Bu fekkee ne réew mi moo ñu ñor ñun ñëpp, jàmmi Sénégal, su koom-koomu Sénégal, seqalikub Sénégal, mën nañoo wuute ay xalaat, mën nañoo nekk ay adversaire, waaye mënuñoo doon ay noon ba koo rey koo tëral moroom ma rendi ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.